Yoon yu yàqu yi wéy di bari lool ci Touba, tax Touba ci kanam wéyal opération bi mu tuddee defar yoon yi, taxaw temm ngir mbedd yi dem ba ak dikk ba mën a jàppandi ci askan wi, oto yi ak charrette yi. Loolee tax ginnaaw ndokku Madinatu Rasul ak mbedd yu bari ci biir Touba, commission réalisation bu Touba ca kanam dem fa nga xam ne mooy yoonu garage Daaru jëm Corniche Guédé. Foofu lay yoonu yàqu lool, teggi ba metti woon lool, oto yi ak charrette yi mujj sax di yàqu ci yoon yi. La ko sabab mooy ay pax yu fa amoon. Chauffeur taxi ak clando yi ran jaar ca bërëb boobu yëkkati seen ay kàddu delsi ci jafe-jafe yi nga xam ne doon nañ ko dund ak defar bu am solo bi nga xam ne Touba ci kanam defaral na leen ko.
Naqari woon na loolu de moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, yoon moom wax dëgg Yàlla tegg yi métti moo fi woon, waaye li fi ne léegi moom macha Allah moom. Waaw, wax dëgg Yàlla de, Yàlla na Yàlla defal leen ay xéewal rek.
Xam nga ne jëm ëllëg dugg ci mbedd yi, génn ba tali soxna may nga jaar fa dem ëllëg, jaaraat fa ñëwaat, te mënoon na jaar fii mu yomb lool, neex bay bëgg a dee. Loolu yëpp ay jafe-jafe am ko, loolu daa metti lool.
Wax dëgg Yàlla daal, nit ñi am nañu amoon nañu jaaxle lool, waaye nawet bi daal macha Allah, fii nii suñu yoon yi nga xam ne moo jëmoon Guédé daal defaral nangu ba fii nii lépp jàmm la. Waaw, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan wér gi ak kattan gi jëm ca kanam.
Li wax mooy fii moom maanaam yoon bi wax dëgg Yàlla pax yi métti woon na, métti woon na trop wax dëgg Yàlla. Liñ fiy daj moom wax dëgg Yàlla moom mënuñu wax lépp. Waaw, ndax sekku si ak pax yi ni mu meloon wax dëgg Yàlla métti na trop. Li moom dañ ciy sant bu baax a baax wax dëgg Yàlla, lu nice la, geste bu nice la wax dëgg Yàlla. Dégg nañ ci trop daal ñun ñuy daw fii ci diggante bi.
Touba ca kanam Yàlla ñu fi yàgg ci wér. Man fas yéene naa weer wu dee dama dox ak 200 ak sama waa kër. Touba ca kanam ñooy defar dëkk bi, ñoom ñooy defar dëkk bi, mboolem ñoo defar Madiyana ba ñu mën a jàll, ñoo defar gàddool mi jëm Guédé ba ñu mën a jàll. Yaa ngi dégg, lekku fii ñoo ko defar. Yàlla ngeen fi yàgg, gis nañ seen liggéey.
Fii gaa taxi la, weeru dee dañ dagg 3000 francs. Man leen nag Touba ca kanam moom nan nañ ko bàyyil xel, weeru dee na ñëpp dagg, ndax kenn ku ne dem nga ba teg sa bët muy guddi muy bëccëg. Bu dee ay lamp leer nañ ji, bu dee aw yoon leer nañ ji. Touba ca kanam ñooy xodd ay yére di ko joon ñi su weer dee ñu yëkkati murub koor ak suukar koor. Ñun lii kontaan nañ tey, kontaan nañ ci ëllëg, ñoo sant di leen gërëm.
Nit ñi ñoo war a am fulla, xool ñiy defar ñi seen tuut yi ñu am ñu di leen ko jox, ñu defarul ñu bañ leen a jox tous. Waaw, dëkk bi lu fa waay di def la suñ Touba tax nga di ko def. Man mii di wax yow, sama soxna sëriñ day dagg Touba ci kanam, waaye saa bu ma demee ci moom, su ma joxee sama addiya ba noppi dinaa ne ko lii Touba ci kanam la. Boo xoolee samay rosi fii da nga ko gis.
Bi tey suba tey fii laa surux moto bi fay. Kan kay na leen Yàlla defal jàmm, yàgg leen fi lool, ndam ak yokkute rek.
Nga xamal ne Touba ci kanam day jàppale nañ ñu lool ci yoon yu bon yi. Nun ñu yor taxi yi day ñu ngi fay ay droit weer wu dee 3000 francs, mais benn njariñ buñ ñu jariñ ñun gisaguñ ko. Waaye Touba ci kanam daal bu dee lamp am nañ ko, bu dee yoon yu baax ñoo nu koy fattal. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla daal seen liggéey bii jëm ca kanam, ànd ko wér te yàgg lool.
Waaye lu waaye di joxe te joxoo ko Touba ci kanam ñàkk nga. Touba ci kanam dong nga fiy defar, ñoo fi defar ngir Yàlla, ñoo fi defar ngir sëriñ bi. Léegi dong laa romb ci ëllëg gis seen hôpital bi dañ fa tabax te ubbeeguñ ko, hôpital bu mucc ayib la, mooy jàkkaarloog poste gendarmerie bi. Lu waaye di joxee te na nga ko jox Touba ca kanam, ku leen ko joxut ñàkk nga.
Borom charrette tamit ñoom it leeral seeni jafe-jafe nin ko daan amee fii ci diggante bi nga xam ne mooy yoon wi ñu daan jaar ngir dem marché Guédé. Waaye bég lool ci Touba ca kanam ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def ba tax ñuy soññ seen mbokki borom charrette yi.
Metti woon na lool ci bépp côté nag, ndax clients yi fi daan wàcc wax dëgg Yàlla fii saret di fi jaar metti woon na lool, ndax yenn saa yi saret day dem ba ci biir ndox mu kale, en même temps oto yi sax dañ fa daan kale ba dañuy mujj sax di remarquer di leen génne. Kon wax dëgg Yàlla bu ñu demee ba waa Touba ca kanam defaralee, kon waa Touba ca kanam ñun lañ ko defal, ndax ñun ñoo fay jaar, ñun la suñu saret di fa jaar ak doomu aadama yi nga xam ne suñ borom a leen bëggal saret ñu bëgg ko. Oto yaa ngi fi, teewut heure bu ñu xëyee ci saret la ñu dugg, ndax lan xëy na saret yi seen néew doole moo tax ak bëgg leen a jàppale. Te it saret yi defuñu dara lu maanaam liggéey addiya ak lu ñu seenu njaboot kese la ñuy daw, dawuñu leen.
Ah, métti na ci borom saret daal moom, dëgg Yàlla moom métti na trop, parce que moom boo xoolee daal moom instant bi moom nii li nga def nii baax na de, baax na ci trop wax dëgg Yàlla moom instant bi moom baax na ci trop, mais daal moom nii moom comme ni métti woon noonu nii moom dañuy arrange trop.
Képp ku ma dégg li da nga ca ne, ndax li ngay joxe xam nga fi mu jëm, liñ lay laaj xam nga ki nga koy jox, ki nga koy jox xam na fi mu koy def, te toujours ñu gis ko. Maanaam lay firnde ja mooy lee dong firnde la ju wér, ndax leer na ne fee ku fa daan jaar ku ne lang fa daan daj tey boo fa jaar dana wuute, muy borom saret muy borom oto bee ci am. Kon li may soññ sama mbokki murit yëpp ak sama mbokki dawalkat saret yi sax laay wax, képp ku di murit wala nga di jullit, 200 yi ñu joxe Touba ci kanam boo ci mën da joxe bis su junni la nga man dee ko ca def foo toll, ndax li ñuy joxe xam nañ fi ñu koy def, xam nañ ñi koy laaj. Nag àdduna nag li fi nekk mooy boo dee laaj nit li nga koy laaj na xam fi nga koy def.
Xam fi nga koy dugal, xam ki nga koy jox.
Parce que métti woon na ci mbaam mi trop. Mbaam yi xaw a dee te client yi du nangoo fay lu baax. Koo ci wax 10 dërëm la lay fay, du nangoo fay 100 francs. Wax dëgg Yàlla, 100 francs métti, 100 francs dañ koy fayee ko, mais client bi dañ koy fay, mais seen xol du sedd quoi. Xam nga mooy loolu. Mais sant Yàlla comme nii rek ñu ko defee nii, bu ñuy fay 10 dërëm sax baax na, mais na mbaam mi am jàmm rek.
Maanaam képp koo xam ne yor nga 200, donte da ngay jël 50 dépassé ko 40 sax yóbbu ko ci Touba Ca Kanam ba ëllëg nga mottali. Man day wax dëgg Yàlla, Xaadim mooy ñëw fii heure bu fi accès bu ne weer wu dee dinaa ci am ñaar ba ñett. Kon ñëpp nañ ci jàpp te sëriñ bi tax gis nga ko mi ngi nii, musuma koo ñàkk dagg, daa koy dagg. Képp ku ma dégg da nga ko dagg. Garas bi bari na gone yi ko fi dagg, ay gone lañu waaye bari nañu gone yoo xam ne ñu ngi koy dagg.
Touba ci kanam dina wéyal opération bi mu tuddee defar yoon yi ginnaaw bi nga xamee ndoxum taw mi bërëb yi mu daan taa bëri na ci yoo xam ne dem ak dikk ba indi na ay jafe-jafe ñeel askan wi.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.